Ndeye Marie daal ci gàttal dafa tax nga miin traditionnel bu baax, Viviane.
Moo ma ko ñemeloo, moo ma ko ñemeloo. Ndax dama ko naan: Ndeye Marie, saa yi waaw su may dugg fii nu may def? Mu ne ma ndànk rek. Te li ma gën a marqué ci moom, bu ñu daan dem tournée, da daan ànd ak ñun. Da daan ànd ak ñun. Mais macha Allah, foo ko dugaloon, Mu dugg.
mu dugg.
Loolu jaaxal na sax boo seetloo Youssou.
Dëgg la.
Bi mu duggee foofu da doon yuuxu.
Dëgg la.
Donc foo ko dugal nag, R&B, foo dugal Ndeye Marie mu jolli.
Il faut mu am Dina ci mën a
Macha Allah. Waaw, da ciy dugg ndànk te buy woy, buy dugg ndànk lay def door a dem ci kaw.
Waaw.
Ndànk lay def door
Ndànk lay def.
Te loolu Technique la boo xamante ni il faut nga nekk woykat dëgg pour nga xam ko.
Door a dem ci kaw.
Waaw, mën ko ndaanaan la, parce que dama mës a fekkee seen benn répétition boo xamante ne artistes yu bari la woon, mooy plateau bi Youssou Ndour defoon RTS. Def naa Tabaski la woon xaw ma, te ñu bëri bokk ci. Ma ñëw nag fekkee répétition bu yëngu leen. Alors mais ma gis comment mu nekk ci élément am.
Waaw.
Bi mu téye micro, Pape Cheikh, je pense que li jóge ci man, c'était immense. Parce que dafa ñëw ci traditionnel bi, nga koy dégg ci musique moderne te fosewul.
Mais déedéet.
Xamul dafa jafe.
Déedéet.
Nga andi traditionnel ci musique moderne, ba pare doo fose.
Déedéet.
Ñu ko fi mën da leen di compter. Da koy def réussir ko. Te bëgg lu mooy du ko bamtuwaat. Yàlla da ko mayoon force improvisation. Da doon way ci xelam te du bind, te li muy wax du ci jaaraat. Capacité boobu, man way ak don moo koy def. Te way dañ koy foyee.
Dañ koy foyee.
Way dañ koy foyee.
Ci ngéwél rek la dem.
Ah, way dañ koy foyee.
Ci ngéwél rek la dem.
Ngéwél rek laa dem.
C'est vrai que lu wax dëgg la, impro moo gën a metti, nga ñëw ñu teg la rek nga dem créer parole, créer Boo xam ne
Xam ngeen ci dara.
Ah, moom La artiste di wax bëf defe naa.
ngay demee.
Waaw.
Ah, woykat dëgg moo mën bëf ah.
Moo mën ba. Et puis yow yaa ngi naan ma xamoon Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Waaw.
Am na benn concert u Viviane Paris, dañ dem ci sortie secours bi, am sama copine bu bëggoon gis Viviane.
Bataclan bi mu defoon Bataclan.
Bataclan, voilà, ñëpp di daw Viviane. Sama meilleur ami Binet Lo, moom ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo la doon daw, ne dafa bëgg numéro parce que daf ko bëgg, nee na ni muy woyee da ko neex. Donc moo ma découvrir loo woy bi ñu déglu sànq.
Te Pape Cheikh, loo ci xamul, c'est ma cousine germaine.
Ah, mbokku Ndeye Marie la.
Waaw oui.
Ndeysaan.
Nostalgie dama fekk rajo Nostalgie ñu invité ko.
Ndeysaan.
Ci la ma foog a waxee, ma wax ko ne ko maay jarbaatu Ndeye Seck signature.
Ndeysaan.
Moo ko sam papa bokk ndey ak baay.
Ah, yow sama mbokk nga.
Ndeysaan.
Très bien.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga mbokkit fii.
Waaw.
Mu wax ma fi ñu bokkee.
Yee, mbokk feeñ na.
Dama yow sa maam la.
Ah, mbokk feeñ na.
Xam naa ko nag, mais li ñu naan nit ki da nga koy xoolee ci ni nga ko xamee. Dama ko xamee artiste, ma di ko yàgg xoolee ci ni ma ko xamee. Ba noppi aussi digganteem ak Fatou Guewel, dama am leneen lu ma ci marqué. Parce que bi mu génnee àdduna, ma ñu demoon jaale ji HLM. Ma gis def naa benn doomam bu jigéen, je sais pas, bu mu jox Fatou Guewel defe naa.
Waaw, dafa tuddee. Waaw, am na Ndeye Marie am na Fatou Guewel ci këram.
Voilà, très bien. Fatou Guewel.
D'ailleurs Fatou Guewel mu ngi ñuy woo démb démb rek, ñu ngi waxtaan ak moom ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Xam nga dafa jege woon Fatou Guewel moom Ndeye Marie. Waaw, Fatou Guewel fonkoon fonk ko lool. Ah, Ndeye Marie woy ko. Ah, peut-être du ñu am temps sax parce que woy yëpp la ñu mën a la ñu bëggoon a déglu. Waaye Ndeye Marie woy na Fatou Guewel woy bu neex.
Woy bu riche, woy di doon xaritam.
Ci Yoff waale mi ci Mbuubaan moom tamit boo nee Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, Mu jooy.
Foog nga tudd ko.
Voilà, boo nee Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, il faut nga tudd Ajaratu Fatou Guewel Diouf. Di nuyu nag suñu papa rafet Joseph ak njabootu Fatou Guewel yëpp. Moom sax actuellement mu ngi studio. Te ku ne xam na jege woon na lool Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Viviane, wax nga ko léegi, Ndeye Marie daf la yàgg a inspiré surtout ci côté traditionnel bi. Te defe naa li ex laajte léegi nii, lan moo la frappé woon ci moom? Dañu lay bàyyi rek nga demal ñu tuuti, ñu xool li nga jël ci Ndeye Marie. Waaw, fo ci xalam bi rek tuuti, xool lu muy joxe ci Yeewu Leen bu spécial bi.
Sodo, sori nga de.
Waaw, ndeysaan, demal rek ma riimel la. Bàyyi ma riimel la, ndeysaan, ma riime rek.
Ayca.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Am yokkal xalam gi tuuti.
Ayca, waaw. Ndeysaan, ndeysaan, ñu yokkal ñu xalam bi rek.
Waaw.
Fii ñu toog nii dañuy bëgg di dégg yooyu. Ndeysaan, ma di takko ma njaay. Ndeysaan.
May leen ñu xalam waay.
Waaw.
Ñu xalam waay.
Ndeysaan, aha.
Bisimilah.
Waral waraloo war jot na aw sa yoonu tool, benn góor laay woyal, guddi am na borom.
Bay janta.
Aw leen waay.
Jot na aw sa yoonu tool,
Sa yoonu tool, benn góor lay wel, guddi na borom.
Ndeysaan.
Aw sa yoonu tool, benn góor looy sa guddi am na borom.
Ni benn góor lay wel.
Wel.
Aw sa yoonu tool, aw sa yoonu tool,
benn góor lay wayal.
Ndeysaan.
Guddi am na borom.
Waaye waral waral war jot na. Aw sa yoonu tool,
benn góor lay xalaat, guddi am na borom. Ndeysaan.
Sëriñ Soogi Ali Ndiaye, Ali may sa Ndiaye borom jaami.
Waaw.
Ablaye Daaro Mbaar ak Matar Daaro Mbaar ak jaari seen jigéen bubu Kumba Lawbe ak Siré Kumba Lawbe. Jàppale ndeyam tuddu yëmu góor Fat Sala ak Malamin Fat Sala ak al góor Fat Sala, Fat Sala sigi jéey man ko du Birane Ndiaye tube. Ma Ndiaye jëm ak ma Ndiaye bi ci tube xar yàlla Birane Ndiaye gawlo.
Waaw waaw.
Bu ñu booloo ba réew mi reetaan, ay gaañi dina ñaaw.
Guddi am na borom.
Bismilaay maam ñuy nuyoote.
Waaw waaw. Buddil.
Waaw waaw. Cëm. Waaw waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kaay waye fii.
Waaw waaw.
Kaay fii. Benn jaata sek. Waaw. Dellul fa nga jógee léegi, delluwaat fa. Eh waay.
Abdoulaye Dara Mbaar, maa joor ak Matar ak Jaalo bi yàlla yu duppee soxna maam Jaaratulaay, yaayi Sëriñ Bamba, yaa bëggoon ajaratu Ndey Mat Njaay. Sooda sooda jërëma cambey sa xeer galab mbaay.
Koy wax.
Yaa dooloo Cheikh na Cheikh Sadul Abi du Cheikh Mamadou Fadal bun maamin taalibal xayar, yaay Laminaar gawlo la ni jooy. Aw sa yoonu tool sama yaay, guddi am na borome.
Way wela maak, way wela maak, Viviane, yaay na bundoor way wi sama.
Sira Soge Ali Njaay, bu nu sañoon bu ñu lay way yaay booy dañuy bokk plateau bi, waaye li la yàlla dogal Sira Kumba Lawbe, Bubu Kumba Lawbe, Abdoulaye Daar Mbaar, maa joor ak Matar ak Jaalo, doomi ndeyu ajaratu Ñengi Njaay, fal sala si géej yi sa maam.
Waaw waaw.
Marko de Birane Njaay sa maam, ma Njaay jamaak ma Njaay ma tutu be xar yàlla Birane Njaay. Aw sa yoon.
Waaw waaw.
Ah, gis ngeen li ñu improvisé Viviane Mbène Diatta Seck fekk si ñu di ndaanaan bu mag. Ah, ñu jagleel nag tey Yeewu Leen bi spécialement Ndeye Marie Ndiaye Gawlo pour plusieurs raisons. D'abord digganteem ak sénégalais yi, waaye itam digganteem ak suñu kilifa di Youssou Ndour. Waaw, defe naa Youssou da ko bëggoon ba da ko daan gënale ak ñu bëri. Youssou dafa bëggoon Ndeye Marie ba da ko doon beral loxo à chaque fois. Te lii ñu def fii tey, tubaarkàlla, ku ne xam ne diggante ak Ndeye Marie ni ko sénégalais yi fi ñu ko defoon, li Amina Poté naan fii laa ko def. Waaye moom sénégalais yëpp fii la ñu ko defoon. Mbène Diatta Seck ci talent bi mu am ak mën way gi mu mën way, Viviane, defe naa dama lay bàyyi nga may ma dara loo xam ni da nga koy fàttaliku ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Nelaw ngeen ma nelaw ngeen, waaye ñi ci biir suuf see ñoom day nelawuñu. Dangay ngegonoo suuf si, sango suuf si, su tawee yaay booy gàncax gi sax ci sa kaw, nga xam ni Yàlla mooy borom jaam ñi. Ajaratu Ndey Mari Njaay Gawlo dem na sira sogeek Ali Njaay, yaayu Lamin Naar, maami bébé fa, maami Elaaj dem na, moom la ñuy jooy. Sira sogeek Ali Njaay, su ma lay way sama xol bi day fees. Ajaratu Ndey Mari Njaay Gawlo dem na, moo daan way naan alal bu mu la jaral sangor, yaa di ki ko rek asko du ko tee day gore, danoo war a maandoo.
Alal bu mu la jaral sa ngor, yàbbi di ko lekkaat, askor bu ko def te gore, danga war a maando.
Alal bu mu la jaral sangor, yaa di ki ko rek asko du ko tee day gore, dañoo war a maandoo.
Alal bu mu la jaral sa ngor, yàbbi di ko lekkaat, askor bu ko def te fande, danga war a maando.
Alal ju bari mbaa bànneex bu sori, loolu erreur la, ku ko takk te xamuloo looy nanu gëm Yàlla.
Alal bu mu la jaral sa yàbbi di ko lekkaat, Askor bu ko def tey fande, danga war a maando.
Yaay la mi waa ji lay way sira sogeek Ali Njaay. Doomu ndeyu Faatu Géwël Juuf mu ma mi ci yoo fag waali mi ci mbubaan guy dem ma maami San Njaay.
Ndeysaan.
Yaayu Lamine na dem na sira sogeek Ali Njaay. Maa ngi lay jaale yu suma jigéen ajarot ndey soxna mbubay sa yaay sira kumbalo be bubu kumbalo be Abdoulaye Daaro Mbaar maa jor Daaro Mbaar. Sama yaay jala ni jooy. Ndey Mari Gawlo dem na. Pape Cheikh Diallo ne woon na la bu teranga yokkee noonu day yokku, waaye mbub mi nga solu ca jotu la, bu ko solal sab nawle du rafet ci moom. Sira sogeeg Alim Njaay, sama xol bi dafa fees, su may way damay bëgg a jooy. Ndey saaxo seedama ma way ajaratu Ndey Mari Njaay, sira sogeeg Ali Njaay, sama yaay ja dem na, ma nga ñëw fal Serigne Bamba Mbàkke balay sa burik Serigne Mbàkke maaram maa sawalo mi ci naawel. Sira sogeeg Ali Njaay Gawlo dem na.
Ndeysaan.
Waaw waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yónneen bi ñu gën teewul dafa dem, Serigne Bamba ñu gën dem na, Cheikh it na Cheikh Sadul Abi ñu gën dem na.
Waaw waaw.
Maam Limaamu Laay dem na, Cheikh Bou Kounta Ndiassane dem na, Maam Baye Niass dem na.
Ndeysaan.
Kon Ndey Mari Njaay Gawlo di fi des, yaayu Lamina mooy maami bébé fa mu la jaral sangor, yaa di ki ko rek asgor du ko tee day gore, dañu war a maando.
Bu mu la jaral sa ngor, yàbbi di ko lekkaat, askor bu ko def tey fane,
dañu war a maando.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf Mbène Diatta. Mbène nag, tubaarkàlla, defe naa xam nga ko Viviane. Xam nga Mbène.
Day ñëw ci samay soirée di fa way lu neex, macha Allah. Ñu ngi xaar nag album bi, Mbène.
Waaw, quand même.
Parce que waaw, baat bi moom macha Allah.
Ndeysaan.
Macha Allah, macha
Waaye noppeloo Pape, mën na la may tuuti ci layoo bi jekk.
Waaw.
Bi Ndeye Marie way.
Màggee ate ate.
Oh.
Ndeysaan.
Këfal way wa Mbène.
Bu doom ya màggee ate leen. Sa yaay la naa jéggi ba yey na leen may.
Ndeysaan.
Layoo bi jeeg.
Ay waay Pape. Dégg ngeen ko.
Bi ma koy mujjee gis.
Waaw waaw.
Gende fara mbay la woon sàq bugguma ñi mbaay alaaji ma sab ma mbaye baayam góoru maam Njaay. Mangat naan ma benn jaata.
Ndeysaan.
Sama album bi su ma koy génne yaa may awoo. Loolu la mujj a wax ak Lamine Naar sama góor gi.
Ndeysaan.
Layoo bi jeeg.
Ndeysaan.
Bu
doomi màggee ak teleen.
Sa yaay la
naa jeeg ji ba may leen.
Ndeysaan.
Layoo bi jeeg.
Merci Mbène. Mbène doo dem ah. Toogal ci sama place bi ndax bëri na ay place. Mbène Diatta Seck, Viviane, moo tax talent dafa am solo. Lu waay di def te amuloo ci talent baaxul. Te loolu moo nekkoon particularité Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Dëgg la.
Amoon talent.
Mooy li may wax rek, Ndeye Marie moom macha Allah, foo ko woon mu ñëw. Ndax dama daan teg zouk bu ñu nekkee ci oto bi. Ndeye woyal fii. Rek mu ñëw. Damay tiit, ma ne ko mais Ndeye yow il faut nga ñu defal la benn albumu R&B wala dara dara. Mu naan ma billaay boo leen ma ko defalee dégg loo leen musul dégg. Te dëgg la, ndax macha Allah foo ko tegoon mu ñëw. Muy ndaanaan bu mag a mag boo xam ne man dama naan Ndeye Marie moo dàq woy ci Afrique. Moo dàq woy ci monde bi parce que man daf ma daan daaneel daal. Daf ma daan daaneel. Waaw, daf ma daan daaneel daal.
Benn yoon.
Benn yoon dong la.
Waaw ndeysaan.
Ndaanaan du dégg déggaat. Benn yoon dong lay dégg.
Déedéet, loolu soo.
Yow tam Yow tam Farba Yiri Gueye, xanaa xamoo woyu bon.
Waaw.
Ak daali xatayam ak li ti dang.
Day metti bopp.
Day metti bopp.
Baaxul woy bu naqaree.
Woy bon baaxul. Yow mi
Ndeysaan.
Su déggaan woy bu neex day jooy.
Wallaay.
Daanu ko muñ.
Ndeysaan.
Lu mu mënti dégg nag, bu dee américain baak lu mu mënti doon, Ndeye Marie bu déggee lu neex rek day jooy.
Man yaa ngi doon wax que studio moom moo la doon wan yoon bi ngay aw booy def chanson traditionnelle yi. Léegi comme nekkatu fi, naka ngay def boo dugg ci traditionnel?
Xam nga man nag, man sama liggéey, man su may génne album dama ci boole ñëpp. Defe naa ne loolu moom ngay amee lu bëri. Parce que boo nee tey maa mën lépp, yaa ngi nax sa bopp. Te man su may woy bambara ba damay dem jëli bambara ba. Su may woy soose ba jëli soose. Donc lépp lu may def rek dama koy teg ci temps. Voilà, looloo tax Ndeye Marie newu fi, waaye lim fi def a ngi fi te du dañ mukk ci àddina.
Da ngay déglu.
Waaw, saa yu ma ko nammee wala ma bëgg ci kii rek damay teg Ndeye Marie.
Moo tax ma doon way naan alalaaki maam
Ndeysaan.
Mo manqué.
Waay.
Mo manqué alafa alalake kobe kala bayile kala balo jon so bayila loolu la daan way.
Waaw, loolu waaw, loolu bu naan bërët foofu lay njëkk a dugg.
Waaw, gis nañ ko ci concert bi.
Bu daan ñëw Waaw, ci lu mu mënti doon. En soda.
Waaw.
Su ne bërët rek alalaake lay jël. Ndànk su paree rek jolli. Ndànk rek.
Pape Cheikh, buntu ñaari woy, ñaari buntu la.
Ex dina ma daaji.
Da nga ñëw ci sama domaine.
Waaw.
Parce que xëj na lii nelaw ci man nga yee.
Waaw, dëgg la.
Ñu ngi koy yee nag. Mel na ni ñu ngi koy yee.
Yeewu na, yeewu na.
Yee nañ ko de.
Dama na la tey.
Waaw, demal Seck.
Waaw, nee la Seck dana ma neex. Pape Cheikh Diallo.
Jógul mbéy de.
Pape Cheikh Diallo, nee naa la ndaanaan benn yoon lay dégg.
Ndaanaan mbéy.
Waaye
ndaanaan benn yoon dong lay dégg. Youssou Ndour mësta jéggaani.
Déedéet.
Ndeysaan.
Déedéet.
Mësta way nit ku weex.
Waaw.
Mësta way beneen xeet. Sénégal te way na tamit ñi nga xamante ni Youssou Ndour way na nit, way na mala, way na jéeri, way na ngelaw. Youssou Ndour kan la deseleti?
Xam ndeysaan moom du desel kenn ndax Amadou Ndéla maamam.
Waaw.
Dañ ko daan jëm muy ñëw.
Waaw.
Du doon ragal.
Déedéet.
Déedéet. Amadou maamam, Amadou Ndeela maamam.
Mi ndam mi jam.
Dañ ko daan jëm muy ñëw. Sidi Binta dawul waaye dorobe la woon. Sama doom jooju, xam nga ndey soxna nag sama mag la. Yusu sama doom la. Di nit ku baax, maam Ngone Yacine Mar, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla dooli suturaam, muy sama doom ju baax, bàyyi soxna doomi soxna. Di wax na Farmata Yiri Jéey, boo bëggee dégg dëgg, damaa jooy fi ma toog léegi, samay bët xonk na. Ci fàttali Ndeye Marie. Li mu fi def bari na. Bu doon si mbër muy bàkku la, sañoon naa ko wax na ko ab cëgin dafa yombul, kon mu cëgin.
Wallaay.
Ndax li mu fi def bari na, ndax ñu lim ñu ne déedéet, taa bi mayuñu ko, waaye mënoon nañ koo lim te fu mu jaar.
Wallaay.
Mi ngi juddu en 1962 ca Gueule Tapée. Way juróom bu góor tudd Maysa Njaay Gawlo, waxoon naa ko sànq, di gawlo bu mag. Youssou bu bëggee Ndeye Marie, bëggul Ndeye Marie, boppam la bëgg. Bëgg Ndeye Marie mooy bëgg sa bopp, ñoo bokk maam. Fu ma sa dem yóbbu ko à travers le monde entier. Wax na dëgg, dafa yóbbu boppam. Jàmba Saala ndeyam nag bokk ci askan bu mag, di mbokkam moom mi toog.
Dëgg la.
Wax na dëgg de. Di jëre jëre way ba foofu lay deeru ñi mu doon fekku leen fi. Doon na Lat Juuf ma jigéen maar ak Biram Sàmb Faali Mbaay caare xasar ma dee Sàmba jee maar.
Eew.
Ndeye Marie doon na loolu.
Doon na kanit.
Doon na Jibéer Ngoone Maar.
Waaw.
Ak Maam Fatim Ngoone Maar.
Ak kan?
Ak tubaarkàlla bu so Ngoone Maar. Fasali sigi jee man ko de Birane Njaay Toubé. Ma Njaay jëm ak ma Njaay mu ci Toubé xar yàlla Birane Njaay. Ndeye Marie doon na loolu.
Ndeysaan.
Bu ñuy wax ci Ndeye Marie mooy mbokkum géwél yëpp.
Dëgg la.
Hymne national la, waaye li gënoon neex nag Pape ci diggante ci qualité ay Ndeye Marie. Ndeye Marie xale bu ndaw mënoon na ko yàggal. Ndeye Marie dafa démystifier woon les comptes léegi li xam ne léegi tubaarkàlla li ñu soxla ñun, Ndeye Marie du ko néewaloon. Su mu saan am 20 000, day mel ni comme am na 20 milliards. Dafa doylu woon. Doon koo xam ne ndeysaan, oh man daal elle représenté la bonté.
Cëm conclusion bi.
Mooy conclusion.
Kese xam naa Viviane, tonton Mac, bu fekkee wutal nga ma vidéo bu baax ba, vidéo bu yàgg bi, vidéo Ndeye Marie, comme ça ñu seetaan ko.